Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Tuuba xaadala wallahu maxtaara lahoo mas naa wax ci alal ju ñu ko jëlal. La fi nekkoon jóge na fi te jëlewuma ko fi, Idris jëlewu ko fi. Siiw na. Sëriñ bi xaadala wallahu maxtaara lahoo nee na dama jug jëm ci saa boroom, àdduna daw ni ma tërfal, mooy laxasu ci moom. Mu ni ko saq ni ko wurru ci sama gannaaw mu taxaw. Saa boroom ni ko looy taxaw, ki la mënal loolu may naa la ko. Mu daw topp ma, nasaraan bi daw topp ko. Waaye su ñetti dénxañ li yii man kepp maa ci am li ma bëgg. Dénxañ li xañ na xel yu metti wala laneen, wala alam. Waaye daal nee na su ñetti dénxañ ñi yii man képp maa ci am li ma bëgg. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo fu mu masaana toog ci njaareem buy jóg ay jal la fay wàcc ci ay alal yu wuute. Siiw na. Sëñ bi fu mu masaana toog ci njaareem buy jug ay jal la fay wàcc ci alal yu wuute. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada laahu maxtaara lahoo nee na jamono ngi ñëw joo xam ni gis ku ma gis dana jafe, waaye ku ko gis loo xam ni boo ma ko diisoon ma fajal la ko, boo ko ko diisee mu fajal la ko. Xëy na gis gi mooy jaxasoog moom mu yar la wala gis ko rek, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo nee na maay bàq bu dul fenn mukk, lu waay ji ci man ëllëg dana ko gis. Siiw na. Sëriñ bi xaada lahoo laahu maxtaara lahoo mas naa wax Sëriñ Abdurahmaan Lo radiallahu taala anu ci Sëriñ Maruba Géy radiallahu taala anu, wax ko ni nuy àndeeg nun, mu wax ko ko mu nangu ko. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo mas naa wax Sëriñ Omar Géy radiallahu taala anu, loo bëgg wax ko ma defal la ko, mu ni ko Sëriñ Mustapha jëm kanam. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaar lahoo mas naa wax Sëriñ Omar Gueye antakuna radiallahu taala anu, defal Tuubaa sa gétt te def alxuraan muy sa wéttal. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo nee na foo gis ku jóge Tuubaa mu lay jàmbat marwa, waaye da ngeen dem ba ndox ma di daw dawaan ci seen bunti kër ya. Siiw na. Loolu man mii di bind gis naa ko lool ak ñépp, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaar la yéexe ñëw Tuubaa dana waral sa puj sori penc mi. Puj mooy li nekk ci kaw néeg, néegub ñax, wallahu aalam. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaar lahoo nee na da ngeen dem ba àdduna sépp doonub tàkk, sama dëkk ba doonub dër dër jeexal ko. Siiw na. Xuloobu zawil udwaani fi xadli gayrina ka abdaanihim wallahu li maskani yubxi. Sëriñ ma Banji Njaay radiallahu taala anhu mas naa wax Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaar lahoo danoo bëggoon nga leeral nu taxalux ak aju. Sëriñ bi ni ko laaj nga lu ma ca laaj, wool fere yi. Ba ñu ñëwee mu ni leen aju mi ngi mel ni ku soluwu dàll di dox fi bërëb ba am lu ko jot, loolee takk ca dàll wa te bañ koo kalgañ, te mën a nekk ak dàll wa ca nekku ba day aju te bañ koo kalgañ, te mën a nekk ak moom. Bu yooyi dajee fu dàll wa teew dana fa teew. Siiw na. Mas nañoo wax Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo ci mbirum jël yi ak daanu yi, te mooy soppi ku jëm ci waneen melo ngir feesu xol. Mu ni gay naa ko mooy sàmm bu bari nag ba xàbban yo noppee reg reg loo la noppee am lu ko neex. Loolu xëy na mooy mënta ñàkk, wallahu aalam. Siiw na moom nettali boobu. Sëriñ Demba Kebe radiallahu taala anhu mas naa bindal Sëriñ Tuuba xaada lahu lahu maxtaara lahu ba noppi di sàkku ci moom kër ndeyam gépp mucc ci sawara. Sëriñ Tuuba xaada lahu lahu maxtaara lahu def tekk ni ko waaye dañoo xaw a xumb.
Sëriñ bi ni ko xarafi Alxuraan yi leen ëpp. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaadalahoo law Maxtaar lahoo nee na àdduna boroom doole la joo xam ni loo ko dénk doo ci jot, te lu mu la dénk dana ko jël. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaadalahoo law Maxtaar lahoo nee na kem noo ko yefale ni la lay toraxale. Siiw na. Am na ñu daan xiif ca gànnaar bay lekk suuf. Sëriñ Tuuba xaadalahoo law Maxtaar lahoo ni leen koo xam ni gis ma jara na la lekk suuf, ma dox sa digg ak suuf ba du la lekk. Siiw na. Say ji si ji siihim wasfahumu innahu hakimun alim wallahu a'lam. Sëriñ Tuuba xaadalahoo law Maxtaar lahoo mas naa wax Sëriñ Muhammadu Mustafa ak Sëriñ Muhammadu Fadil radiallahu taala anhu ci maam Ceerno radiallahu taala anhu, na ngeen ko fonk te wormaal ko. Lu ngeen ko fonk ak lu ngeen ko wormaal doyul, ndax am na daraja joo xam yawmal xiyaam rekk lay feeñ. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar loo mas nay dox ba mu yàgg mu summi ay dàllam, ki mu àndal fob ko, mu doxaat tuuti ni ko teg ko, mu solaat ko ni ko xam nga lu tax ma def lii? Mu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni ko danoo romb Alxuraan, suma boroom ni ma wormaal ko. Ceerno moomu bi ma koy romb la ma saa boroom wax ni yaa ngi romb Alxuraan, wormaal ko. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo daa ngi ñetti bayit yi ci tàggatoo kenn. Azhaba baaxin laa yazaalu daahiba bi darari wa qaada lil masaahiba illa yaqaada zikru Rabbul alamin wa jaani minhu al aminu wal amin waajahani jamaalu baaxin baaxin kaana lii bila mashaqatin wa sirri saana lii. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo nee na samay ndaw ñoo gën samay mag, ndax saa mag mu nekk ba muy ñëw ci man àndaale na dara, ma dindi ci moom dara, def ci moom dara. Samay ndaw maa njëkk ci ñoom, mujj ci ñoom. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo bu weeru koon masaana tombeek ab nawet, da daan taataan ndoxum taw mi ngir di ko barkeeloo. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo bu weeru koor masaan feeñ guddi gi njëkk, day soññee naan takkaat leen laxasaay yi. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo bu weeru koor masaana feeñ julli farata gu nekk balaa génn jàkka ja danañu yaa xayra dayfin yaa mukrima dayfi, bu weer wa xëyee yaasal bushaaraati. Siiw na. Am na tubaab bu mësa ñëw ci boroom Tuuba xaada lahoo laahu moxtaara lahoo, mu wax Sëriñ Balla Coro radiallahu taala anhu, ñii Alxuraan wax na ma leen bu yàgg, in yaquluuna illa kadiba. Siiw na. Am na ku mësa ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo laahu maxtaara lahoo di ko ñaan ci ak njabootam kenn. Sëriñ bi ni ko canam mooy Alxuraan, mu dem bind ab kaamil andi ko, sëriñ bi dencal ko kooka. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo mas naa ñëw Gaawaan ni Aïchatu rek moo ma yëkkati radiyallahu taala anha. Siiw na. Am na ko masa faatu ba ñu ko dencee fa mu dëkkoon, ba ko Sëriñ Tuubaa xaadaloo laahu Maxtaar lahoo yégee ni añam ak reeram Tuubaa lay jóge, te malaaka ma koy andi ci ay jëfam lay sàkk mel ni ku ci fay ba yegg. Siiw na. Day wàññi ay jëfam la bëgg a wax, wallahu aalam. Sëriñ Gura Jóob radiallahu taala anhu mas naa gént ay nit ñu bari nekk ci wetug dex, am ñu leen di sonal di leen wannloo ay suñeel te mënuñu ko ñàkk a def, te luy génn day ànd ak seeni butiit. Ba mu ko waxee borom Tuuba xaada loxo lahu Moxtaar loxo, mu ni ko loolu mooy ñiy naan sama kafe gi te duñu ci sant. Kafe ak suukar ba ma nekkee ca géej ga, saa boroom fa la ma leen maye, te alal ku koy jëfandikoo war cee sant boroom. Siiw na. Sëriñ Moor Soxna Jóob radiallahu taala anhu Am na ku mu doon wax Sëriñ Tuuba xaada lahoo la Maxtaar lahoo noo ànd. Sëriñ bi ni ko lu ngeen bokk? Mu ni ko sama doomi baay la, sunu ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay. Sëriñ bi ni ko loolu du mbokk gu am njariñ, yéen a ngi doog a bokk mbokk gu am njariñ bi ngeen ma bokkee. Siiw na. Nee nañu Sëriñ Tuuba xaadaloo la Maxtaar lawoo ci jamonoom kenn daawul weesu ñett ci ku faatu ci ndigalam. Nañu ko waajal denc ko, nañu ko jàngal Alxuraan ci daaray kaamil, nañu ko saraxeel aw ñam. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaadaloo lahu Maxtaar lawoo mas naa wax ci kilifa gu faatu loo xam ni la muy xamle moo di dafa nekkoon ànd ak ñeneen di jaamu Yàlla tabaraka wa taala, ñamu àndaloon te seenub liggéey yegg nañuy fexe yeggale ñeneen, ña seenub liggéey yeggul nañu seet ku leen yeggaleel seenub liggéey. Siiw na. Loolu mooy solo wax ji, xëy na waxin wi dana des, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu Maxtaar lahu am na ku mu masa jox suukar ci koor, ni ko joxal diw nangam ak diw ak diw, di tudd seeni tur. Ba mu demee ba ñëw mu ni am na ana lu ma la waxoon? Mu ni ko danga ni ma séddaleel ma suukar soosu. Sëriñ bi ni ko kan ak kan laa la waxoon? Mu waxaat ko na mu ko waxe woon. Sëriñ bi ni ko xàkkasa noo nii laa ko waxe woon. Bokk na ci màndargam ku texe lu ñu ko wax mu mën koo waxaat nañu ko ko waxe woon. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo mas naa dégg ku xataay, mu ni ko ana kooku? Mu ni ko mana mut Seex. Sëriñ bi ni ko, mu ni ko yaay kekku noonu mel ni ku jéggi siraat ba noppi. Siiw na. Kekku mooy reetaan ca kaw. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo ne ndamu bala ko kenn sañ a def ñu ni démb la woon bis penc. Siiw na. Am na ku ma sa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo, mu ni ko noo tudd? Mu ni ko Lat Jar Jee Jar Ture fara junjum. Mu ni ko lu doonoon say tànk? Mu leeral ko lépp. Sëriñ bi ni ko mbooleem li nga masa def cib safaan soppil nañ la ko lu baax. Siiw na. Man taaba lillahi alayhi taaba wa bil mataabi taqra'ul kitaaba. Ñu ànd ak Sëriñ Tuuba ca waxam ju tee ju sel neex ja. Sëriñ Amsatu Jaxate radiallahu taala anhu ca gànnaar mas naa ñëw ci sëriñ bi xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo, ni ko dañuy màggal guddi gi. Mu ni ko guddi gan? Mu ni ko laylatul xadri. Sëriñ bi ni ko ku leen ni tey la? Mu ni ko danoo gis foofu yi nga ko bind. Sëriñ bi ni ko du samay wax, waxi jàmbur laa fay nettali. Yéen loolu mën na leen cee bañ a fekk, bu nu ci yeggee dees na leen ko wax. Genn guddi la sëlmal geeni al laylatu allati kunna natlubuha haahiya. Siiw na. Loolu mu tekkee mooy guddi gën doon wër di ko sàkku muy guddi tey gii. Loolu mooy arab. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lawo Maxtaar lahoo weeru koor da daan bari lool lu muy joxe aw ñam ak di togg li ci guddi gi. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo mas naa wax Sëriñ Moor Xabsa Loo radiallahu taala anhu alxasratul mubasara boo ci bokkee lim bi day ëpp ci saaxir te mënoo cee bañ a bokk. Ana ni nga ciy bokke? Dangay fexe ba dénk sa doom kenn ci ñoom. Siiw na. Nee nañu itam def na ko, kon bokk na ca, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo bi mu nekkee Jolof am na bis mu woo maam Ceerno ak Sëriñ Moor Absa Lo radiallahu taala anhuma ni leen dama bëgg tey jii ngeen wax ñépp nañu fi jullee ci tisbaar. Ba ñu ñëwee mu wax Sëriñ Moor Absa ak maam Ceerno radiallahu taala anhu, kayit wii laa bëgg ngeen fexe ba mbooloo mi kenn ku nekk teg ci bëtam, ndax ku ci teg bëtam texe na te dootul texee di fàww. Ab tukki bu nekk Day am sërica. Sama tukkib géej gi kayit wii mooy ab sëricaam, mooy min al xaqi jaa al xaqu lil xaqi fi sahabi bi xaqin mubinin laa yuaanihi min saabi, mooy xasida googu. Ba ko ñëpp gisee ba noppi, mu andi laat ko sëriñ bi, mu ni ko Mamar, téye kayit woowu te sàmm ko, ku ko war a gis. Xanaa xamoo ni kayit wii sañ nga jël sa moroomum gor liggéeyloo ko 100 bis, bu ngeen di teqali ko, boo ko wanee kayit wii amee la too ko benn xaq. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo Allahu maxtaara lahoo bi muy yewwee Sëriñ Moor Alima Gueye ak Sëriñ Mad Lamin Gueye, dani leen man ngeen a dew ca réew ma nuy ji mbokk ya te del siwaat, waxuma kenn dem toog fa, bala ngeen a dem na ngeen dem Tuubaa siyaara. Sëriñ Moor jot naa dem, waaye Sëriñ Mad Lamin daa faatu ca booba ca pestu ba. Sëriñ Moor radiallahu taala anhu ba mu ñëwaatee ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo Allahu maxtaara lahoo, ba mu ko séenee daa fitta su ni bismillah, Moor moos tàggoo nga ak Mad Lamin, adduna du dara. Siiw na. Sëriñ Abdullahi Joob Kalsaan radiallahu taala anhu ak ñeneen, sëriñ bi xaadalahoo laaw maxtaarloo mas leen di liggéeyloo ci ak kees goo xam ni ay njëmbat dafa nekk. Ba ñu fa nekkee ay soxna dikk ngir watt ca yooyee. Ba leen sëriñ bi yégee ni daw leen, daw leen, daw leen, ñu génn, mu tëj buntu ba ba ñu watt ba dem, mu tijji ni leen mbaa gisu leen kenn ci ñoom? Ñu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni leen dee leen moytu ñii, ni gaynde di def ay gàtt lañuy def góor. Siiw na. Moytu moo di bañ a xool ku dul def, ku ko dul def doo mën a mucc ci ñoom. Jamono ji ñu toll nag jafe na lool, waaye nanu xam ni loolu moo di sun jihaad, ndax demunu woon ca xare ya. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaara lawoo mas naa woo Mor Xalima radiallahu taala anhu ak ñeneen ñu bari di defar attaaya, ni leen ndaxam attaaya ji ku dul Muusa am xaaraan nga ci. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaara lawoo mas naa génn woo Sëriñ Muusa Xalima radiallahu taala anhu ni ko toogal ci saa wet, saa boroom nee na bisub tey lu ñëw ci kër gi Muusa ko moom, lépp lu ñëw mu naan joxal Muusa. Siiw na. Sëriñ Muusa Alima Gueye radiallahu taala anhu bi mu wattoo alxuraan ànd ak Sëriñ Moor Alima Gueye radiallahu taala anhu ñëw ci Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaar lahoo, mu ni ko ngóor si wattu na. Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko taril ma dégg. Mag ya fa toog am ku ni ko teral bopp laxraaf, am ku ni ko wala kum nisu. Sëriñ bi ni déedéet, taril fu la soob. Mu tàmbalee Baqara di tari ba ak si sa yàqoolu. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo allahu maxtaar lahoo ni ko mokk na de, boo demee nga bind ab kaamil. Ba mu ko bindee ba andi ko, sëriñ bi yër ko ba seetal ko la raw mu jàngal la téere boobu ñuy wax Ajruumiya. Ba mu ko jàngee ba noppi ñëw wax ko sëriñ bi, mu ni ko boo demee nga bindaatal ma baneen kaamil. Ba mu ko andee sëriñ bi xool ko ni ko xaakasa, nii laa ko bëgge woon, door koo boole ci ñi muy binduloo. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo allahu maxtaara lahoo moo digaloon Sëriñ Mbàkke Busa mu fonk mbindum aljawhar, Sëriñ Fallu mu digal ko ndënk, maam xeetu bind la, mbindum ndënk. Gay radiallahu taala anhu neena Sëriñ Tuubaa xaada lahoo allahu maxtaara lahoo mas na ko woo ak ñeneen ni leen ñëw leen dellu ci seen bërëbi baay ya ak seen bërëbi maam ya, bu ngeen demee lañu doon def ngeen di ko def, te moo di bay. Ñu ni ko waaw waaw. Sëriñ bi ni leen bu ngeen liggéeyee ba liggéey ba yegg nii ngeen koy séddalee, daa di rëdd fukki rëdd ba ko fukkeel mu guddal ko, ni leen benn bii da ngeen koy jox Yàlla tabaraka wa taala, Bu ngeen ko joxul Yàlla tabaraka wa taala, dugal ko ci juróom-ñeent yi, day mel ni bagaanu meew ku ci def koogus deret, lépp day xëyibu. Bu ngeen ko ca deful nag, juróom-ñeent yii mën naa barkeel te dagan. Bismillahi. Am ku ni ko bu nu demee fu nuy jëlee ay dennandoo, muy ay soxna? Sëriñ bi ni leen soxna, ñu ni ko waaw. Sëriñ bi ni xus maa taya sara da maa taxa sara ñetti yoon, ñu daal di jóg. Mu ni leen toog leen ma wax leen la ca di seenub cër. Alxuraan nee na arrijaalu xawaamuuna ala nisaa'i. Xawaamoon jooju arbaatu xiyaamin lay doon: dëkkuwaay bu wér, dund bu wér, bañ koo tooñ, te moom bu la tooñee nga muñ. Looloo tax Alxuraan ni xawwaamuuna. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaaralawoo mas naa sëlmal tàkkusaan, wax kookee di yéene na ko waxal mbooloo mi sunu boroom xamal na ma ni laaya yi am na ak soppaxndiku gu muy def ci mbindeef yi, waaye dara du ci saafara lu dul nangoo muñ. Loolu moo di lañuy tudde pestu ba, wallahu aalam. Xasida gi tàmbulee ahmadunal muxtaaru sallallahu alayhi bi taslimi tiiulaahu, bi ko Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo di jox Sëriñ ma Samba radiallahu taala anhu, dani ko xasaayid yi bu ñuy ñëw ci man dañuy mel ni ab ëmb bu jóge ci kaw asamaan si ni put, boo nee feccat mën nga caa fekk lu la yéem. Wér na. Aktubu naaqilan min allawxi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo allahu maxtaara lahoo mas naa wax ngeen sant Yàlla tabaraka wa taala bam gën a bari. Ñépp ni alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo allahu maxtaaroo ni dolli leen ci, ñépp ni alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ bi ni dolli leen ci, ñépp ni alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ bi ni li tax ma leen di sant loo Yàlla tabaraka wa taala, da ngeen a am ku kenn mësuta am te kenn dootu ko am. Ñetti yoon. Man mii li Yàlla def ci man la ci gën a woyof ba mënees na koo nettali ci misaal, danaa leen ko wax. Moo di juddu ba nga mënee dox, mën a wax, nga takkulu dalli weñ sol leen di dox, di sàkkoo gis ku ma masa gis. Bis bu nekk nga xëy, bu ngoonee nga gont, ba dund lu mat 70 ci ay at, nga faatu te doo gis ku ma masa gis. Baa ndeem gis nga ko benn yoon lay doon. Yàlla bindul ci kaw suuf ku am darajay doon sama taalube, ma di ko sant muy jëf, ma di ko tere muy bàyyi. Sama lépp xar baax la ba ci jëmm yi, jëmm yi siiw na. Ñiy nettali danañu faral di ñàkk a mën a andi léppi waxi sëriñ mi, waaye li mu ñuy xamal ci gàttal moo di ak màggam. Ak màggam nag doy nañu sëkk ci moom. Li mu bind wax ni sunu boroom màggal na ko kem ak màggam, wallahu aalam. Loolu rek doy nañ ci. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laahu Maxtaar lawoo mas naa defar attaaya ba noppi ni fob leen, ku nekk fob ab kaas. Mu ni dënn ba mu yàgg ni delloo ci leen kaas yi, ñépp maase teg. Mu ñoddil ko boppam ni lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kaas bu nekk mu mel ni ku ko teg ci ay tuñam, tegaat ni leen naan leen. Doole ji laa doon wàññi. Sunu boroom bindul ci kaw suuf waliyu wu am darajay mën a naan sama kaas bii. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaara lahu mas naa wax ci njaareem ku ñu fi suul mu texe, Tuubaa ku fa dekkee texe, fii deefu fi toxale, foofa dees na fa toxale, jublu ci Tuubaa, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu Maxtaar lahu mas naa tombal Sëriñ Moor Xafsa Lo radiallahu taala anhu ñetti tomb, ni ko pee yi jëm ci Yàlla tabaraka wa taala 1000 pee la, 999 boo ca dem da ngay defe ni lu Yàlla bind fa la daje ndax wéttaliku ko. Waaye ma mar pey bii ko mottali 1000 sama jëmm la fa ngelaw ma sa upp ci lu Yàlla bind. Pey boobee saa boroom jox na ma fa ñetti may yoo xam ni mësu koo jox mukk kenn ku mu yebal ci jamono digal la ngay aji woote, te dootu ko jox mukk kenn ku mu yebal ci jamono digal la ngay aji woote. Ma mar dooni ma yett yooya yu moo? Mu ni ko yett yu mu? Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaroo ni ko képp ku saa boroom masa yebal ci jamono digal la ngay aji woote, taalibe boo faatule bu dencul bu xamatee lu jigéen doon saa taxaw. Foofee lama saa boroom joxe mayuk taalibe bu ma faatule te dencul, maay dem àjjana fop fa ñeenti nawleem andil ko ko barsàq, mu di leen wettalikoo ba saa taxaw, ma boole ko ñoom tabbal àjjana. Ma mal neel benn, mu ni ko benn. Sëriñ bi ni ko xam nga la mu ko ñaareele? Mu ni ko déedéet Mbàkke. Sëriñ bi xaadalahu maxtaara lahoo ni ko képp koo xam ni saa boroom mas na laa yebal ci jamono digal la ngay aji woote, taalibe boo faatule fa maqaamaam tolloon ci Yàlla tabaraka wa taala dara dootu ca dolliku. Foofee la ma saa boroom joxe mayuk taalibe bu ma faatule te sa maqaama doyul ci Yàlla tabaraka wa taala, ma yóbbu la foo xam ni da nga fay dollikoo tuyaaba ni ñuy dollikoo tuyaaba ci àdduna te yàqule yeggu fa ba keroog muy yegg fa ma soob. Neel ñaar, mu ni ko ñaar. Xam nga ba ko ñetteel? Mu ni ko déedéet Mbàkke. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtaaralahoo ni ko sama taalube bu dal baa ak bu dalu la yem, ku sagru rot nga wattu Alxuraan. Buñ la nee ana ko la jàngal, nga ni Abdurrahman radiyallahu taala anhu. Wa ma kaana Allahu liyutliakum ala alghaybi walakin Allaha yajtabi min rusulihi man yashaau fa aminu billahi wa rasulihi wa in tuuminu wa tattaqu falakumu ajrun asim. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo bi mu nekkee Daaru Manaan dadaa def bu sëlma timis wax ki sës ci moom randu sil di ko laaj loo yendoo def, loo yendoo wax. Bu ko waxee lu jara tuub, mu ni ko tuub ko, daa di woo kaneen. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo mas naa ñëw ca daara ja ni ku fi nekk. Sëriñ Moor Hafsa Lo radiallahu taala anhu ni ko man demaa ngi fi. Sëriñ bi ni ko Mamar jëlalub gopp te ñëw bijjanti ma. Mu jëlub gopp ñëw fekk ko ca buntub daara ja mu taxaw, mu ànd ak moom mu wut ci Tuubaa. Bi mu agsee Daaru Xuddoos yéeg tund wa wëlbatiku jàkkaarloog mbéb ga ak garab la gu nekkoon fii bërëb bi nekk tey, dox wuti ko. Bi mu jàkkaarloog moom dox wuti ko ba mu àggee taxaw ca wetu sawu, xool garab ga ca kaw ci ñeenti wit yépp, daldi dikk ci taatu garab gi ni ko téyel ma. Mu daldi ko téyel kurus ga ak kaamil ba. Sëriñ ba daldi faste ñaari lafi mbubbam ca gannaaw, jël gopp ba ni bismillahi. Mu nar a jël gopp ba, Sëriñ Tuubaa xaada lahoo raw ni ko bàyyil, lëf laa ci jublu. Di bay ba wër a garab gi, jox ko gopp ba ni ko yaatal ko. Mu yaatal ko ba mënees caa toog bu amee ker, lalal ko der ba muy julli di sëlmal di julli di sëlmal la ko soob. Daa di xool wet ga féete wetuk ndeyjoor ni ko leelu mu Mamar. Mu dem xool ko ni ko daa mel ni daa amoon ñu fi taaloon. Siiw na.